Pouvoir ñëpp di woote, mais woote yi gis nañu di woote jàmm, parce que ñu ngi naan dañuy toj, dañuy xeex, dañuy wàccee, dañuy génne Macky Sall sax ca palais ba. Waaye tamit waa APR, waa Benno, ñu ngi taxaw yëkkati kàddu yooyu, te boobu ba léegi ñu ngi wax. Kilifa yi war nañu wax, donte ni yenn kilifa yi ñu ngi wax. Yéen en tant que li nga xamante ne da ngeen bokk ci li nga xamante ne mooy maillon bi, maanaam da ngeen bokk ci chaîne de valeur bi tey li nit ñi di dund. Yéen di ngeen cee bokk parce que yéen ngi faree ci diine ji ak yi ni mel. Lan nga ciy àddu?
Waaw, Xaaji Omar, tubaarakallahu, sant Yàlla rek, di julliwaat baax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di wax nit ñi daal na ñëpp dal. Ñun dëkkuñu Mali, dëkkuñu Guinée, dëkkuñu Koweït, Sénégal la ñu dëkk. Koo xamante ni bi nag bu Sénégal di tàkk mënoo génn dëkk bi, ngelawaay bàyyil ñu fi suñu Sénégal gii ñu nekk ci jàmm. Ndax réew mi fi mu ne nii, xoolal dee gi ni mu bari, Xaaji Omar, dee gi bari na lool, feebar yi bari na lool, ñàkk gi bari na lool. Ñu bëgg a wëlbatikuwaat, bëgg a taalaat suñu réew, loolu jaaduwul. Politiciens yi nag ñoom ñëpp la tëddug na, maanaam coolum ba Yàlla, coolum ba Yàlla, te ñëpp a ko moom. Ku dégg mu bàkk rek xamal ni ci nga bokk. Mais politiciens yi moomuñu nit ñi. Nañu may nit ñi jàmm, nañu may nit ñi salaam, nañu may nit ñi jàmm, nañ leen bàyyi xel. Te réew mi nañu defaraat jukko yi. Waaye yor naa almet joo xam ne day taal dëkk bi. Boo koy taal, wool say doom ñu taal ko, wool say rakk ñu taal ko, wool say jabar ñu taal ko. Mais yow say jabar ak say doom ak say mbokk yaa ngi leen tëj fi nga leen war a tëj, nga bëgg a génne doomi jàmbur yi, ñu bëgg a rayante di xeex ko xuloo, jaaduwul. Président Macky Sall mii ngay en di ko wax lu ñaaw suba ngoon guddeeg bëccëg ak ñi nga àndal, falu leen ko, falu leen ko, Yàllaa ko fal. Yàlla moomu ko fal nag, bu nammee appam jeex rek dana ko jeexal.
Yow daa mel ni Sonko ngay waxal ah.
Waaye ma Sonko moom wax ji, man lépp lu ma wax day leer nañ. Ousmane Sonko mii, man grand serigne de Thiès, yow laay waxal, wooteel ci réew mi jàmm. Alquran nee na: wa taqu fitnatan la tusibanna alladina zalamu minkum xassa. Fitna kenn du ko yee, te fitna buy nelaw matt gu wow dana lakk gu tooy. Ndax ñun Sénégal gii la ñu am. Mais foo waxee nit ñi rek ni génn leen xeex, génn leen rayante, ku leen dóor fayu leen, jàpp policiers yi ak gendarme yi di leen fawe, di leen këyitloo, def leen ay golo ko wala ay poupée, jaaduwul. Nañ leen jox seen cër, nañu jox président Macky Sall cëram, ndax el imaamu sultaanul masjid, Macky Sall mooy imaamu Sénégal, kon mooy prince bi, nañ ko bàyyi xel.
Kon yow dafa mel ni yow Macky Sall nga àndal, parce que waxoon nga fi tamit troisième mandat bi ànd nga ci ba ci dem bi sànq.
Waaye Hadji Omar, man président ànd gi ma ànd ak moom làquwu ma ci, nëbbatuwu ma ci, midi laa ci rek, damaa leer nañ. Président laa àndal, képp ku ànd ak moom dinaa ànd ak yow, waaye képp ku koy joxoñ baaraam dinaa la joxoñ baaraam. Nañ ko bàyyi xel. Jigadi wuñu. Bi mu faloo la pétrole feeñ, bi mu faloo la gaz feeñ, bi mu faroo la or bi gën a bari. Nañu ko bàyyi xel, ndaw la, nañ ko bàyyi mu liggéey. Troisième mandat sax lu tee mënu koo am. Xam nga gars yi fi mu ne nii coow li troisième mandat moo leen tiital, te xamuñu ni fi mu ne nii maanaam président Macky Sall troisième mandat bi fal na ko ba noppi.
Maanaam nga am na koo pare.
Am na ko ba noppi, maa la ko wax, bindal.
Waaye grand serigne, législative yi moo gën a jàmp de fu mu ne nii.
Waaye dama ni yii Macky Sall dana leen dóor 4-0.
Maanaam assemblée daal duñu fa am dara.
Assemblée bi, Benno Bokk Yaakaar bi ñoo koy gagné, opposition bi duñ ci am dara. Bàyyi ko xel nag lii ma la wax.
Est-ce que waa Thiès tey pare nañu woon ginnaaw ñetti maire yi nga xam ne ñoom lañ fal dem di ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar?
Waa Benno Bokk Yaakaar, xam nga lu leen fi mu ne nii, Yewwi Askan Wi li leen may maire yi tey ma wax la ko, danoo booloo aljamaatu nag raxma. Waaw, mbooloo gi ñu booloo moo leen may doole, moo tax ñu am li nga xamante ni moom la ñu bëgg. Waaye lii nga xamante ni bii fi mu ne nii Benno Bokk Yaakaar ni ñu taxawoo saytu doon benn, wallahi alazim, insha allahu rabbi danañu gañe Yewwi Askan Wi, danañ leen dóor assemblée bee ñu bëgg, duñ fa am dara ñoom.
Kon yow assuré nga victoire.
Ñoom ñoo ko moom, gañe nañ ko.
Alors très bien, beneen bi mooy ku mel ni Iran Ndao, ñu ñëpp xàmmee ko ci au niveau international ci ay kàddoom, ci ay waatam ak yi ni mel, ñu bëri di yëkkati ay kàddu feebar, feebaru wér na, tane tanewul. Yéen lan nga ci am?
Waa Omar, xam nga wér ak wéré di ñoo ànd, wér ak wéré di ñoo ànd. Yow doo yeewu léeg-léeg sa ndigg li di metti, doo yeewu léeg-léeg nga dal di naan paracétamol ni sama bopp bi day metti, mais loolu képp la. Mais nit ñi kenn ku ci nekk gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: iza arakta an tazkura xuyuba xayrika faskuru xuyubu nafsika. Xam nga noo koy firee? Kenn ku ci nekk sa xetu ngemb doy na la balamtiku. Waaye ñu jàpp Iran am suba am ngoon daa feebar nangam ak nangam ak nangam, dara méttiwu ko, mi ngi sant bu baax a baax a baax a baax. Képp ku julli nag Mën nga koo yéene sa fatiha, sa salaatul fatihi, ni Yàlla na Yàlla gën koo may kattan, gën koo may wér. Waaye nit ñi fi mu ne nii, man damaa yaakaar ni nit ñi dañuy bëgg a dee. Omar, réew mi pëccëxoo na, réew mi jaxasoo na. Ah, maanaam waxante lu ñaaw, defante lu ñaaw, loolu la ñu gën a sawar. Boo xëyee fi mu ne nii, bu ñu ñëwoon Sëñ Muniru day ubbi jumaa, inauguré ko, ñëppay ñëpp na ah day ubbi rek yem ca. Waaye bu ñu nee tey am na ku xëy dem toj jumaa ja, dóor ca ay mool wala nga dóor ca ay potu saw, balaa 2 heures nga gis réew mi toj. Nit ñi nañuy waxante lu rafet, wa qulu linnaasi xusnan, nañuy def waxante lu baax. Suñu borom waxante lu baax la bëgg. Ba pare bu ngeen paree nag dooree dem na waqiimu salaat, door a taxawal li nga xamante ni bii moo di julli. Waaye nit ñi daal ba sañoon nañu defaraat jukko yi, defaraat melokaan yi, xoolaat suñu bopp, di yéenante lu rafet, di yëpp, di waxante lu rafet, di waxante lu yiw. Waaye moo gën ñu nekk ci réew mi di xawalante sutura, di tooñante, di waxante lu ñaaw, te loolu jaaduwul. Omar, Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm.
Alors très bien, mais beneen question mujj rek, xam naa jumaa bi jot. Kii di Soxna Aïda Diallo, seen diggante, parce que yéen da ngeen naan moo bokk na ci ñi nga xam ne kenn yenn ndongo yi wala yenn kii dem yalwaan.
Ah, da ngaa tudd mbër nag, te wolof nee na mbër ka la jàggi ruur. Soxna Aïda, tudd nga sama jigéen, sama xarit, sama soppe, sama lépp. Tabaski gii ñu jub si, wallahi alazim, incha Allah buñ ko Yàlla fekkaloo, moo ci man ñu bari jël ay xar, xotti ay jesneer di jox jaami Yàlla yi. Soxna Aïda loolu lay def. Dama ni penc mii li fi ay Soxna Aïda di social, gisuma kenn ko fi social. Boo ko waxee nag nit ñi di bëgg a dee ka xaroo ko defi yëf, waaye yow mii di ko bañ deewal. Yow xar mu 50 000 da nga koo mën a jënd, da nga koo mus a joxe. Soxna Aïda mii di joxe ay centaine de xar, nga ni du ko joxe. Foo ko teg? Doon koy gërëm, doon koy sant. Soxna Aïda, Yàlla na Yàlla dolli sa jàmm. Ñi fi def ay bis ci Thiès ñëpp, jox nga leen ay nag, ay téeméeri junni. Teraanga jooju, waaye dama ni nit ñi nañuy waxante lu rafet. Bu dee ku la defal nga wax, ku la def nga wax, bu la nit defalee waxal. Kon daal li ma Omar, li may mujjee nag mooy Ousmane Sonko wax di jël na ndaw ñi tey leen ci kër Farba Ngom, jël na ndaw ñi tey leen ci kër Farba Ngom, ni leen su réew mi yëngoo dem leen kër Farba. Lu ñuy wuti kër Farba fa? Ah, ni leen fa la denc milliards yi. Waaye Farba li muy social moom it kenn xamul nu mu toll, li muy dimbali ci ñu feebar, ni muy dimbali ci way ñàkk. Farba boo demee buntu këram da nga gis nit ñi taxaw suba ngoon, guddeeg bëccëg, mu leen di dimbali te Yàlla tax. Am na ñoo xamante ni bi nag bu nga si yéene leen lu baax moo gën nga yéene leen safaan. Farba Ngom dañ ko bàyyi xel, ku bëgg président la, ku koy liggéeyal suba ngoon, guddeeg bëccëg, ba yéene troisième mandat bi mu raw, mu yéene lu raw loolu président Macky Sall. Kon nañ ko bàyyi xel. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.